Ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp ci. Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi ngeen teew fii tey. Man la Assane Sylla, di président wu parti bi ñuy wax MPS Jëf ak Njariñ, di aussi coordonnateur communication wu directoire de campagne coalition bi Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw bu ñu santee population Diourbel yépp nag, sant aussi suñu kilifa yi, ñoo ngi masawu coono ñëpp, di wax ne 14 fan def nañ ko ci campagne bi. Yàlla defal nañu tawfeex boobaak léegi ñu di si am jàmm. Yàlla def na suñu candidat Dame Diop déroulé programme bu am solo. Waa Njaaréem mi accepté ko, rafetlu ko, jox ko bopp. Mu doon loo xam ne ñun ñëpp dañ ci sant Yàlla, di ci félicité, parce que Diourbel soxla woon na nag vraiment ñu am maire boo xam ne maire bu compétent la, maire bu gëm dëkk bi la, maire boo xam ne am na yéene ci dëkk bi, am na ay proposition aussi ci dëkk bi. Ah, loolu nag ñu ngi si félicité, di si sant bu baax a baax population Diourbel ci nit ñu accueillir fi ñu jaar fépp. Wax dëgg Yàlla, message bi benn la: Dame Diop kese. Diourbel jóg na léegi jël son destin en main, xam ne képp ku war a yorati dëkk bi daf ko war a yor ci njub, yor ko ci lu sell. Donc loolu aussi vraiment ñu ngi ciy félicité bu baax a baax a baax. Di wax ne ginnaaw 14 fan nag dafa am lu fi xew démb. Li fi xew nag démb mooy maire bi fi nekk ànd ak ay wëyu, maanaam ñoom laay wooye ay wëyu, ay nit ñoo xam ne ay ñenn ñi dëkkuñ ci dëkk bi, ñenn ñi ci dëkk bi lañ dëkk, topp suñu convoi yi di ñu attaqué. Attaques yooyu nag prévenir woon nañ ñu ci, waxoon nañ ñu ko 3 fan ci ginnaaw, nañu maire bi recruter na ay bandi yoo xamante ne bi dañoo bëgg a ñëw yàq élection yi. Ah, ñu tàmbali ko, ñu yaakaaroon ne nag sax ay kii rek la, ay fo la, parce que peut-être incident yu ndaw la. Ñu njëkk attaqué Moustapha Guèye, attaqué soxnawu Dame Diop ci convoi am. Ñu jàpp ne ah, incident isolé la. Waaye nag bi ñu gisee démb li xew démb moom, dañuy gis ne carrément ay criminel, ay raykatu nit, ay wëyu ñoom la ñu recruter pour ñu jóg rey ay nit. Ndaxte man fekke na ko te xaj na dama caa mucc, mais am na ci sama yeneen mbokk yoo xam ne muccuñ ci, ma di leen masaw, muy ñoom grand Omar Samb, grand Alpha Kunta, ñoom Babacar Gueye, Abdourahmane Fall mi nga xam ne gaañ nañ doomam, Serigne Dan Mbacke, soxna Waaj mi nga xam ne yàq nañ place am, ak ñeneen ak ñeneen, chauffeuru grand Omar Samb bi ñu toj bopp bi, ak yu baree bari ñoo xamante ne bi vraiment gaañule nañ ci wala teg nañ leen fitna. Loolu nag mi ngi amee fii ci kër Cheikh Ibra Fall, te du kenn ku dul Malick Fall, parce que moom mi ko def moom la ñu gis personnellement mu génn ci otoom, teg loxoom fii di wax naan rendi leen. Kii def nii moom mooy rendi leen. Donc nit nag wax moom dañ koy wax mu leer, nekkuñu fii ñun di raay raayal wala ñu koy neexal wala lenn. Man maa ko gisal sama bopp personnellement, sama oto ci kanamu otoom la nekkoon bi may dem man jëm kër Dame Diop. Bi mu ñëwee ba si marché kàdd gi si la ñu arrêté seen convoi, man ma jàll si kër Dame Diop pour wax jeunes yi ne leen di leen calmer, ne leen bu fi oto yi rombee tamit jàll nañ, bàyyi leen ñu jàll. Wante nag ndekete au lieu ñoom ñu ñëw, dañoo coupé ñoom seen convoi, taxaw si marché kàdd gi, convoi wu kër Cheikh bu Omar Samb di ñëw, ñu taxaw kayaase leen, toj seeni oto, yàqate leen, gaañ leen, gaañ fa ay nit. Loolu nag bettuñu parce que prévenir nañu premièrement. Deuxièmement, ki ñu ko seqal tamit xam nañ ko, xam nañ ne saa bu demee ba nekk en ballottage wala mu sentir ñàkk, li muy jéem a def mooy jéem a xëpp kaani wala xeex. Xeex boobu nag moom jàpp naa ne nit la koo xamante ne bi ku ñàkk pas-pas la rek, parce que bu fekkonte ne bi pas-pasam dëgër na dëgg, ci bilan wala programme lay xeexe. Waaye nag di violence ci violence moom jàpp naa ne du yóbbu Diourbel fenn. Ñoo ngi woo nag population bi ñëpp ñu dal te xam ne ñun coowuñu, xuloowuñu, xeexuñu. Équipe bi ñu àndal ak coalition bi ñu àndal, jàmm la ñu bëgg, ci jàmm la ñuy dox, parce que dañoo am suñu programme, am suñu yéene ci dëkk bi, jaay ko dëkk bi. Kon ku leen di inciter ci violence, daw leen ko, bàyyi leen ko, seetaan leen ko. Mais nag loolu taxul ñu ragal nag, taxul ñu doon ay ragal. Malick Fall ak Massamba ak Mademba ci yam. Li nga xam ne mooy suñu sécurité bopp, danañ ko jël ba mu mat sëkk.
Parce que tamit ci dëkk bi la ñu dëkk, du ñu nangu parce que yow la nga dem recruter sa ay wëyu kenn xamul foo leen jële ak say booy yoo xam ne identifié nañ leen, ñenn ñi dëkk ci quartier bi Kër Cheikh, ñenn ñi dëkk kër gu mag, ngay violenté ay jàmbur yoo xam ne defuñu la dara, surtout nag des innocents. Bu doon yem na sax ci politique bi, mais di duggaale ci kër jàmbur yi, di sàcc, di toj oto. Alpha Kunta dañu sàcc ay carte bancaire am, sàcc kalpeem, sàcc xaalisam, ay yoo xamante ne bi le jeune Didier Mboup def meeting am buntu këram, ñu dem kayaase ko, toj ko, toj chaise yi, toj lépp. Donc dégg naa ñuy wax ne moom nee na wala daa fayu, dañ ko attaque. Non mais katan kan moo fi yàqule? Ñun li ñu yàqule ci scénario, ci ay chaise, ci viwu nit ñu ñu menacé. Man ma jàkkaarloo nii di gis ay xeer di romb nii sama bopp, ay jaasi, ay gourdin, toj oto yi jàmbur, gaañ ay jeunes fii, gaañ aussi ay responsable. Je pense que ñi ngi woo Malick Fall ci dal.
Assane, ndax mën nañ jàpp ne da ngeen fayu, ndax yéen ni ngeen amee ñu gaañu ak oto yu yàqu, ñoom nan lañ amee oto yu yàqu ak ñu gaañu? Ci moom li mu wax, ndax ñun mën na jàpp ne yow kon yow sa camp dañoo fayu.
Waaw. Waaw, moom victimisé wu rek lay def ça chaque fois. Bu ngeen ko xoolee, non, ñun dañuy relater rek li am.
Est-ce que nekkul ne yow loolu ngay def nii?
Ñun nekkuñu fii di parce que ñun ñi nga xam ne ñun lañ toj suñu oto, fekk ñu kër Cheikh, ruube ñu ci suñu biir quartier, dugal ay wëy yi ci suñu biir quartier, ñu attaqué ñu, dóor ñu, xeex ñu. Jàpp naa ne su doonte ñun la, est-ce que ñun ñoo war a jóg di toj suñu oto biir kër Cheikh? Est-ce que ñun ñoo war a jóg di toj suñu ay kër yi voisin biir kër Cheikh? Xam ngeen ne loolu duñ ko def. Moo tax li muy wax waxu kasaw kasaw la. Malick Fall xam naa ko bu baax, man li muy wax dara du ci dëgg, dara. Souvent nag il est comme ça. Ñi ko xamul nag ñooy jàpp ne bu kii foofu yërëmtalu noonu, ah, xaw a jooy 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 lu noonu, nit ñi yaakaar ne non, non, li muy def moo ko tay te xam na ko bu baax. Man maa ko gisal sama bopp mu génn ne rendi leen, moo ko wax booy yi. Te message boobu un maire sortant ou bien un responsable lu ko def, surtout nag un député à l'Assemblée nationale. Donc je pense que daal mën na wax lu nekk, mais ñi yàqule ci kër Cheikh Ibra Fall fii suñu quartier bi di presque huit voitures, huit blessés ci suñu ay doom, ay xale yu ndaw, 16 ans, 17 ans, ay xale yu jigéen, ñii ñu dóor leen, ñii ñu pàdd leen, gaañ sëñ Dan Mbàkke. Ah, mais nag bett ñu ci moom ku saaga bërki démb boo njaay sëtu sëñ Touba, du ñu bett ci yow. Xam nga wax boo defee violence, oui, il a insulté un petit-fils de sëñ Touba devant moi à Thierno Kandji. Kon da ngay xam ne kii nit ki nit ku violent la, nit la koo xam ne li muy inciter nit ñi lépp mooy à ce que dëkk bi jaxasoo. Mais ñun nag loolu bëgguñu ko, parce que dañoo bëgg ndam lu sedd guy, dañoo bëgg ndam lu leer, won waa Diourbel ne beneen yorin mën nañ ko ci dëkk bi. Parce que nag mënoo yor 7 milliards dëkk bi, defoo ci dara, defoo ci lu ñu teg baaraam ci dëkk bi, ba noppi bëgg ñu joxaat la suñu dëkk bi. Loolu mënul nekk. Te man en tant que conseiller municipal maa ko wax, recouvrement bi li ñuy dajale ci sunu dërëm ak sunu ñaar dërëm ak lempo yeeg juuti yi 700 million la. 700 million yooyu suñ ci dollee fonds de dotation et de concours nga xam ne moom la nguur gi di jël di ko dimbalee gox bu ne, 1 milliard la. 1 milliard nag mënta jaar ci sa loxo yow par at, 7 at muy 7 milliard, te doo dox ci mbedd bi ba gis lampe buñ ci defar wala tali bu toj ñu defar ko ci wala ab poste de santé wala dara. Barki démb dégg naa ay morgue la doon inauguré. Suñ 7 milliards ay morgue lañ ci war a inauguré. Ñun ci dëkk bi la ñu dëkk quand même, ah, ci dëkk bi lañ dëkk quand même. Xam nga xam nañ tamit ñi xamul nag mën nañ leen woo di leen nax, mais je pense que ni su dul woon réalisation yi fi njiitu réew mi def, nga xam ne mooy lampe yi, mooy 11 kilomètres tali yi, mooy tata yi, mooy marché Ndoumbé Diop, mooy hôtel bi, mooy manège bi, mooy programme FERA ak PACASEN. Wax mais kon Diourbel doo am dara. Loolu réalisation état du Sénégal la, lu bokkul ak suñuy 7 milliards yi nga xam ne jaar na ci loxoom. Man nag maa koy laaj, interpellé di ko laaj directement, ana suñ ay 7 milliards foo ko dugal? Du caaga ne bañ nit ki la wala soxore ko wala dara, gestion la ñuy critiquer. Critiquer wuñu nit ki parce que moom moom la, jëmmam la. Na dem lekki laax, na dank nàkk, na jooy, na dem ci ngénte yi fu ko neex. Mais loolu ça n'a rien à voir, parce que moom loolu man dama koy def. Démb rek sama oto bi yóbbu na ku gaañu. Donc loolu ñu ñëpp ñu ngi koy def. Mais li ñu soxla xam mooy sunu 7 milliards fan la ko maire bi dugal. Te loolu nag mooy bilan bi. Biñ ko laajee bilan bi, lu mu wax? Awma bilan, dëjëk ngénte fi am.
Kooku yab Jurbel waayi la. Donc nit ki nag su amul bilan, fi nga xam ne fa la jëm rek moom mooy ci violence. Amul lu mu wax Jurbel. Je pense que su amoon lu mu wax Jurbel waaye dina taxaw ne def naa lii, def naa lii, def naa lii, maa def lii, maa def lii. Mais ginnaaw amoo loo wax nag, li ngay mën a def rek mooy attaquer nit ñi, attaquer say adversaires yi nga xam ne am nañ programme, am nañ bilan, bëggal nañ Jurbel waaye lu baax, nga song leen di leen violenter. Loolu nag lañ koy lancer appel ne ko na ci dal, na ci ànd ak dal, yem ci te xam ne bu ko Yàlla jëlee fii tamit, na xam ne bu ëllëgee keneen tamit day ñëw, parce que niñ fi jëlee woon keneen teg fi keneen. Na xam ne nag fii ragal new fi. Man si la laa sant te mbaakol mbaakol laa. Lu muy jaay maag ko ëppale, lu muy jaay rek moom maire bi xam na ma it, xamante nañ bu baax, ànd nañ tukki, ànd nañ dafay affaire. Mais nag liñ dul nangu mooy ngay ñëw suñu quartier, ñun ñuy wane jàmm, yow nga dem fa di wane ne yow ngan nga naan toj leen, def leen lii. Suñ la ci fekkoon ay rayante donc moo fi am. Mais nag nit ki des fois da nga koy tane, mbaam bu la wéqee nga wéq ko, da ngeen di yem. Da nga koy won ne ko am nga hauteur, waaye nag nga appeler ko au calme, appeler aussi les autorités, muy préfet, muy procureur, muy le commissaire, à ce que ñu sécuriser vote bi, parce que signalé nañ ñu ne intention yi mu am yépp mooy yàq vote bi. Loolu nag duñu ko nangu, parce que jamono ji muy gagné dañ ko bàyyi mu gagné. Jamono dem na ba léegi mënul vision wane ne fii la yem, pare na ci dëkk bi, nañ ñu bàyyi ñu jox beneen équipe. Mais nag ñi war a sécuriser vote bi, nañ assurer sécurité candidat yi, assurer sécurité votant yi, assurer sécurité centre de vote yi, ngir vote bi jaar ci yoon incha Allah. Au soir de demain incha Allah, ñu ñaan Yàlla à partir de 18 heures, 20 heures, ñu yuuxu Dame Diop, maire de la commune de Diourbel. Leneen li aussi mooy 2800 parcelles, dañ koy lancer appel di ko demander, parce que mënuñu lotisser 2800 parcelles ci Diourbel, 1400 Mboudaay, 1400 Mérina Tandia, ba pare mu am ay doublon, def ci du faux. Te loolu man maa ko wax. Su fekkente ne bi moom weddi na li ma koy wax, na ma porter plainte, ma génne man des documents yu wane ne y a des doublons, maanaam may kii terrain may ko keneen, parce que clientélisme politique la doon wut, jël terrain bi def ci turu Massamba mi, def ko ci turu beneen nit. Loolu am na ci dëkk bi te ñu xam ko, am ci preuve yi. Kon nag képp koo xam ne may nañ la parcelle, maa ngi lay wax ne la demal cadastre nga vérifier ndax tur bi ñu la wax ak numéro bi ñu la wax dëgg la wala déet, ndax bari na ci yoo xam ne du dëgg. Bari na ci loo yu bari, parcelles yu bari du dëgg, ay doublon la, c'est du faux yoo boo xamante ne bi dañ ko def, parce que jamono ji nga xam ne ci la ñuy def PV yi ñuy octroyer les parcelles, jamono jooju am na ñuñ ko joxoon. Mais comme ci sentir na yow àndoog moom, dañuy daal di dindi numéro boobu def ko ci turu keneen. Te loolu ça existe et je suis bien placé pour le dire et j'ai toutes les informations nécessaires yu wone li nga xamante ne bii moom moo am. Te bu ko weddee, il n'a qu'à aller ci fi nga xam ne foofu la war a dem. Ñu ngi koy wax daal ne ko sëñ bi, gestion bi catastrophique na, dilapider nga suñu carburant, marché public yi ñi ngi ko jox sa famille la, say mbokk la. Man j'ai le rapport ici, je suis conseiller municipal, j'ai vu durant les 7 ans ñan lañ jox marché yi. Ex Maron, ex Maron, ex Maron, xam nañ kan la, xam nañ ñeneen ñi. Conflit d'intérêt, nga jël marché état civil jox sa frère. Donc ñun xam nañ li xew sëñ bi. Kon nag mënuñu la bàyyi nga dilapider non comme ça suñuy ay ressources, dilapider suñu foncier, ba pare di ñu violenter, ñu di la seetaan quand même, mënuñu ko def. Kon nag ñu ngi lancer appel aux autorités, di lancer appel à l'administration et à monsieur le procureur à ce que mu jël toutes les dispositions nécessaires pour que vote bi jaar ci yoon, pour que aussi Diourbel waaye nekk ci jàmm. Ñun daal ñoo ngi lancer ñëpp appel di leen wax ne jàmm la ñuy ut, jàmm lañ bëgg. Li ñu bëgg daal mooy sécuriser incha Allah sunu victoire au soir du 23 janvier di demee incha Allah.